Dikkati naa fi mu ne dogal wàcc na ci réew mi. Tribune yéen kaayu des média bi naan man dogal bi moo di jël contrat première cohorte bu policier adjoint volontaire ya tabal géej. Tribune naan man tension, président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngay séparé wu nag ci 312 ci policier, waxtu woo xam ni nag ña ngay jël ay ndàmpaay di ko jébbal kay ña nga xam ni ñoo doon yàq lépp nag daal di toll ci 5 milliards. L'Enquête quotidien mel ni ku naan contention de policier yii nga xam ne libéré nañu leen. Tey laa lay dikkal nag lan moo nekk ci ginnaaw seenu libération. Ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine dafa jël dogal nag libéré policiers yi gannaaw seenu contrat. 2021 lañ leen recruter, ci lu toll ci 4 ci ay at ñu waroon koo liggéey. Suba teel yéen kaay naan man lii laa xam ci mbir mi moom moo di régime bi fi nekkoon moo leen recruter woon. Lii amoon laata présidentielle bi ci 3500 ci élément, 312 lañ ci daal di libéré. Source a naan man en tout cas ña ngay fippu, ña ngay xaacu daal ñoom ñi nga xam ni dakkal nañ seenu contrat, di xam leen ni dañ leen jëfandikoo ci réew mi ba mu neex leen, ñu mel ni mouchoir boo ñandoo ba nuppi sànni mbalit. Tribune yéene kaayib des média bi naan man leneen lees na xarlu ci réew mi moom mooy la Pastef fàtte di ay digéem ci justice. Parti présidentiel bi nag nga xam ne fi mu ne bopp Ousmane Diagne daal la bëgg ñu dàq ko ale. Ay attaque bari lool ci Ousmane Diagne, fas ko yéene ñaabar ñaabaree moom Ousmane ngir mu tekki ndombal tànkam. Force nag bu ministre de la Justice moom moo di nag mësta sàkku ab tabbuteef. Fi mu ne nag ñaar la ñu waxoon ñoo bëgg poste Ousmane Diagne bi. Yéen kaayub des média bi naan man yokkal ña nga ca ñeent ñoo xam ne la Ousmane Diagne bëgg képp la ñu bëgg. L'info yéen kaay naan man juge ba woon dem ma ngay génne ay dëggam nag ci pression ci justice ci réewum Sénégal. Ma nga naan magistrat yi nag dañuy joxe justice au nom du peuple, mais nag tension, ah, faw nga xam nag lan lay signifier au nom du peuple. Peuple buñ koy wax duas groupe bu nit, du ñoo xam ne dañoo far ci wàllu politique, du ñoo xam ne dañoo am intérêt yoo xam ne dafa am fu mu féete. Peuple bi nag nañ ko xamlee fii ci wàllu justice bi moom mooy boo dajalee citoyen sénégalais yi gën caa ëpp ak seenu diversité, waaye tam doo leen mën a xàjjale peuple boobee ci totalité moom ca gël guyam boobule peuple la ñuy wax ci justice bi. Bépp pression politique boo xam ne teg nañ ko ci ndoddu ak magistrat te exécutif daal di ko ciy teg, wala it parlementaire teg ko ko, jàppee seen bopp nag ak peuple, loolu ab atteinte grave la. Peuple sénégalais bi nag dañoo xamle ci lu leer ne dañoo bëgg justice boo xam ne dafa moom boppam, amul farfarloo, am liberté goo xam ne dina jël ab dogal ci teeyu bakkanam. Kon nag fi mu ne urgence bi moom moo di soppi daal ni justice di doxee ci réewum Sénégal, te loolee dafa mel ni sunu njiit yi nag defuñu ci benn gaawtu. Tribune yéen kaayib des média bi naan maan ci coowal bato engrais détourné ba, Aziz Ala Ndiaye inculpé nañ ko, jox ko ab liberté provisoire. Ay avocat am nag di contesté feewu recel yi. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu chambre d'accusation financière ba wàññi na yenn ci charge yoo xam ne teg na ko Lat Diop. Libé naan maan waxtu woowu moom Farba Ngom, pôle judiciaire financier day ma nga ci tànkoo am amam, ndax ab ordonnance de saisie conservatoire jël nañ ko. Juge bi nekk teg loxoom ci 11 ci titre foncier yu Farba Ngom. Ay avocat am def appel. Direct News naan maan réew mi fi mu tolloog fa mu jëm ak kàddu yi nga xam ne jib na fan yee jëmale benn ci président Diomaye muy woo ñëpp, ñaar ci Amadou Ba mu naan bàyyi leen nit yi ñuy liggéey, ñett ci Doudou Ka mi nga xam ne ngir république bi jëm kanam ñëpp ci war a jàpp, ñeent ci Karim Meïssa Wade mi jàpp na ñëpp war a boole seen doole Sénégal ba ñu nërmeelu. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan mbaadu ñett ñi Amadou Ba, Karim Meïssa Wade ak Doudou Ka dañu bëgg a lonkonte mbagg nag ànd wekk ko ñi fi nekk def union sacrée autour de la république. Sud Quotidien naan man en tout cas wàllu transparence budgétaire ak renforcement bu redevabilité bu institution publique ak correction bu finance publique, FMI daal ma nga dalal xelu Sénégal. Abebe Aemro Selassie, directeur bu département Afrique bu Fonds monétaire international, ma nga naan FMI nag ma ngay taxaw temm ci engagement yi mu jël ngir accompagner effort yu réewum Sénégal. Le Quotidien mel ni ku naan leen tension, ah, FMI nag ma ngay xaar ay leeral. Directeur bu Afrique bu fond bi ma ngay jox rendez-vous Sénégal ca assise yu printemps yi. Vox Populi naan man coow la jeexagul. Acte 2 ci bataille bu miti diggante Akilee ak Sénélec jëm ci système bu comptage intelligent ga. Moom Amadou Ly bu Akilee saisir na OFNAC ci bataaxal boo xam ne ma ngi cay dénoncé nag ab passation bu marché 6 at gannaaw bi nga xam ne ña ngay lànk ne duñ doxal contrat bu Akilee ga. Moom Akilee di tuumaal Sénélec ne dafa relancer projet ba jaar daal ci ay sikundik sikundik ji ne jommal la. 700 ci ay milliards ñu tàbbal géej te Sénélec moo ko def diggante 2019 2024 la am la yées. Akilee naan lu toll ci 2150 ci ay milliards ci perte soo moytul dees na am diggante 2024 jàpp 2034 buñ ci deful dara. Ab marché boo xam ni 250,000 compteur loo xam ni mënee su ko justifier, ñu jël ko nag tàbbal géej, gas ba mu xóot daal di suul. Loolee am ci régime bi fi nekkoon gannaaw ba nga xam ni DCMP ak ARMP daal ña nga naan leen tension. Préférence nationale bi mbaalu dañ ko sacrifier. Moo ne day moom Sénélec 100 boo jël 30 ci société sénégalaise bii moo ko moom. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan man président Macky Sall intégré na conseil bu fondation bu Mo Ibrahim. Las yéen kaay naan man gannaaw 12 goo xam ne def na ko ci réew mi, moom Sall Ngaari lam tooro buur géde ma nga ca Mo Ibrahim. Libération yéen kaay naan man moom président Macky Sall ak Lord Mark Malloch Brown intégré nan conseil bu fondation bu mag boobee. Waxtu woowu L'info yéen kaay naan man ci éducation environnementale, modèle bu Malicounda day, première dame bu réewum Sénégal rafetlu na ko ci journée internationale zéro déchet bi nga xam ne amaloon nañ ko fa. Première dame bu réewum Sénégal Marie Khone Faye ma nga woon ca dimanche bii ca Warang ci commune bu Malicounda ngir xool nag modèle local bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu éducation environnementale. Maguette Sène wan fa lii ñu mag yi nga xam ne ab modèle la te ñu taxawal ko ci commune boobee te mu am succès lool ci wàll wi. Ci peggu ambassadrice bu Turquie, coordonnatrice bu système Nations Unies ci Sénégal, représentant UNICEF ak représentant PAM daal dina ñuy wane ab modèle boo xam ne Malicounda day doon na ko ci réew mi. Ña ngi ko doore 2024, ñaabar ñaabareeg moom jëm 2030, doore ko ci benn à ordure yéen jébbal waa Malicounda. Opération communautaire ngir nettoyer gox ba, ji garab ya, tax ba gestion déchet ba nekk loo xam ne lu leen yitteel la. Première dame di ko rafetlu. Les Échos naan man ak lu mën a am, l'opposition parlementaire baa ngi ñëw dal ci kaw gouvernement gi. Ay dogal yu mag ñu fas ko yéene jël, ay nit yoo xam ni jàppoon nañu tàqalikoo nan fa yàllaaxu. Les Échos naan man ñi ngi ñëw de àndaat. Tribune yéene kaay naan man waxtu woow ca conseil municipal bu Ndakaaru, Ngoone Meng ma ngay dévoiler défi yi nga xam ne ñaabar ñaabare nag moom. Waxtu woowu laaj ba samp moom mooy lan moo dal réew mi. Libe naan man ca Ndar moom am na xale boo xam ni dañ ko fa maltraité ba maar day taali. Parquet bu Saint-Louis jël na mbir mi ci loxoom, activé brigade de recherche ba, identifié nañ ñi def ñaaw teef ga, ordonné seenub arrestation. Libe naan man bul dem de, ay góor jigéen yu nekk fii ci réew mi ñoo invité seeni ñoñ ya nekk ca Europe. Waaje ne Europe ba mu ñëwee fii ci réew mi am 68 at, ndeketeb xale bu góor bu am 21 moo ko invité ci réew mi, séquestré ko, laaj 5000 euro. Gannaaw bam ko versé la yoon teg leen loxo. Ndekete ab groupe la boo xam ne borom ñaari tur yi lañ nekk fii ci réew mi, ay góor ak jigéen ña nga ca. L'Obs naan maan waxtu woowu waa ji géey nga xam ne dañ ni ko woon mu jàngal ay taalibe, ndekete da leen doon saay-saayee. 2008 jàpp 2020, 12 at mu jàpp xale yi di leen def jëf ju bon. Tey jii am na ku ci am 27. Yéen kaay bi naan maan ma ngay témoigner waxtu wan ko koy def 12 la moon jëfuk saay-saay ak mbonte dëgg. L'Obs naan maan moom la victime yi doon nettali ci tribunal bu Ndakaaru. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.